Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, ñu ngi leen di jaar, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Macha Allah. Ñu ngi leen di jégalu ci fan yi nga xam ne ñëwuñu ci vidéo yi. Xam naa dañu nekkoon ci àll bi. Bu ko defee ñuy ñëw rek tey jël ñaari tur rek wala ñett. Xam naa xaw naa guddee lool sax, mais nag ku xëy rek xëy na yem ci, incha Allah. Bu ko defee dañuy tàmbalee rek ci Kabi Fall. Ci moom lañuy tàmbalee, Kabi Fall. Moom étoile bi moom dafa nekk hawa iyu. Hawa iyu mooy ngelaw. Étoile bi nekk Otaaridu, nekk troisième position, ñi seen tabixa doon ngelaw. Bu ko defee moom saraxami kat tàndarma moom baax na ci lool, dàll tamit baax na ci lool, jënd lu mel ne ay matelas tamit yóbbu ko ci daara, maanaam jënd ay matelas yi ñuy tëdd yóbbu ko ci daara, loolu baax na, dina ko jariñ lu bare bari, incha Allahu taala. Mu xamee ko ne même saraxay kaamil alxuraan wala sijaada, loolu baax na ci moom. Boo defee étoile bi nag, dimanche bi day génn 9 heures, bu demee day dellu si incha Allahu taala 16 heures. Lundi bi incha Allah mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mardi bi nag day génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Mercredi bi 7 heures day génn, bu demee dafay dellu si 14 heures incha Allah. Bu ko defee jeudi bi, ndem soob na Yàlla mi dara tawut, dafay génn 3 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Vendredi bi incha Allah 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi moo ci topp, samedi 10 heures benn yoon boobu lay génn. Kon boo jógee ci Kabi Fall moom, da ngay ñëw ci ki nga xam ne moo nekk Souleymane. Souleymane nag moom tabian bi mu am dafa nekk, alhamdulilah, alhamdulilah, tabian bi dafa nekk naar yu, étoile bi nekk Mariix. Mu xamee ko noonu incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee moom Yàlla mën na dogal dund gi wala jaar-jaar bi xaw a metti, mais bu góorgóorloo lu mën a xew, Yàlla mën na ko dolli xéewal, dolli ko sutura, dellu ko jàmm bu baax a baax. Bu ko defee nag incha Allahu taala, saraxam yi mburu la ak mbiskit, laax aussi ci la bokk, wala nàkka dugub, yii yëpp bu mu ci def baax na, mën na ko jariñ lu bare bare. Waaye it bu fekkoon di jàng iza jaa nasrullahi wal fath, loolu baax na ci moom. Bu fonkoon tamit salaatu ala ni ñu ko ci waxe sax, salaatul fatih laa bëgg a wax de, baax na ci moom ci limu turam, dina ko jariñ lu bari. Salaatul fatih xëy na xam na ko, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih ba mu jeex. Bu ko defee comme mel na ni lim nañ sarax yi, wala boog suñ ko limut ñu dolli ci ni ma ko waxee noonu, di saraxe mburu baax na ci moom, wala muy saraxe mbiskit, loolu baax na ci moom, muy saraxe nàkk tamit baax na ci moom. Ma dolli ci yooyu, nàkk bi wax naa ko, yaatu nàkk dugub ak nàkk ceeb, bu ci dolli yooyu mu wax baax na loolu incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu di Mariix, dimanche 1 heure benn yoon boobu lay génn. Lundi bi incha Allahu taala mu ngi génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Mardi bi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Mercredi bi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures étoile am. Bu ko defee jeudi incha Allahu taala 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Vendredi bi incha Allah bu soobee Yàlla mi dara tewut 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi nag moom 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Kon mu ngi noonu, ñu yem foofu rek incha Allahu taala comme.